Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax ngeen am da nga am taw rek leen ko may xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen mënu ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Qaada womat na ilaya jëme ci man mustarin yàlla muy aji jand ji laj 33. Li ma womatal mooy samani sama njëg gi. Wali siwaaya daw na jëm ci kudun man kadaraatu samani nëx naxi jamono yi. Alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla. Ala ibdaali ci wettel gi ma wettalee ma bixtu la jaay naa ko ko wastaraate mu jand ko bilaa ji daali ca weerante amut ci, mooy di dagg sant ni ko commerçant yi di defee. Yaa ma jaay marchandise mi, marchandise mi baaxut, mën nga ma ko wax nangam. Ci borom Tuubaa sun borom moo ma womatal sama njëg gi, moom mi nga xamee ne moo jënd 33 marchandise ya ma ko doon jaay, moo ma jox njëg gi ba noppi jël marchandise ma. Waaye li ñuy wax xat-xataayu jamono, tiis yi nga xam ne ñooy am ci jamono ak nëx-nëx yi, xeeti tolof tolof yëpp, suñu borom màngu na ko ba jëm ci ku dul man. Kon njëg googu moo ko may lépp lu muy am jamonoom ju tey lépp, suñu borom bi mu ko joxee njëg gi rek ci la jamonoom yëpp tey mu samu ni hustu bi la kasaadi. Lam doon jaay yàlla ba nga xam ne suñu borom jënd na ko rek lambul rek, ba mu jotee ci njëg gi rek ci la commencé di sant borom ci waxtu wu ne ci xasida yi ngir nettali xéwal gu mag goog ci wa ama bi ni'mati rabbika faadis. Moo tax mu ne nag suñu borom mi nga xamee ne mooy aji jënd laaj mooy 33 la ma ko jaayoon, moo ma womatal njëg gi. Ndax marchandise moo jaay mu ne kat yaa ngi séntu njëg gi. Mu ne nag suñu borom màgg na mu jëm ci ko doon man nax naxi jamono yi. Kon nag sant ñeel na yàlla ba nga xamee ne la ma ko jaay jënd na ko, waaye ba ma ko jëndee ba noppi daf maa joxaat leneen lu ko gën. Maanaam marchandise ma ko jox daf maa jox njëg gu gën marchandise ma. Te nee na nag ba ma koy jox ak ba ma koy jox marchandise ma xuloo amut ci weerante. Waaw, léeg-léeg nga dégg jaaykat yi di ko def, yaa ma jaay marchandise ma baaxul nangam, li ma ko jaayee dafa seer, loolu yëpp diggante sëriñ bi ak borom amut loolu. Bilaa ji daali amut ci muy di dagg sante di weerante ci marchandise ma ak waaw tabarkalla. Nafa dàq na ma bi aati sama njaay allasi ka nga xam ne istara jënd na ko bila iqaalatin ci lu xàcc. Waqaada ta womata na lii jëmee ci man taqabula ak nangu. Nee ne sun borom mi nga xam ne moo dàq sama njaay mooy lan? Mooy yàlla jël na marchandise ma, sun borom jël na marchandise ma, jël njëg ko jox ko borom Tuubaa. Loolu mooy dàq na njaay mi Sëñ Tuubaa doon njaay. Kon yàlla ba ma ko jëndee ba noppi la bay ko ci loxoy Sëriñ Tuubaa. Moo tax ne dàq na sama njaay, yàlla mi ko jënd ba mu ko jëndee rek la dindee ko la bay ko ci man. Te nee na yàlla ba mu ko jëndee xàcc du ci am mukk, dem ba yàgg yàlla xool marchandise ma, ñu ne marchandise dafa am lu ci yàqu. Ba tey commerçant yi dañ koy def, denc ci marchandise ba mu yàgg nga gis lu ci yàqu rek nga ñëw delloo ko borom. Dégg nga, dégg nga, wala nga jël ko leneen. Mu ngi noonu. Kon sëriñ bi ak boromam amut loolu. La sëriñ bi lam jaay boromam, boromam jënd na ko te kenn du ci xàcc ñoom ñaar. Waaye suñu borom defal lu ñuy wax taqabul, mooy ak nangu. Lépp lu ma jaayante ak moom rek suñu borom subhaanahu wa taala ak lépp lu ma ko jaay rek fekk na yàlla nangul ma ko na ma ko bëggee. Yaqulu wax naa ne ku lii sama lépp, dégg nga, alhamdu mboolem xeeti cant li laay aji sax la ñeel yàlla. Ma salaati ànd ko jullem ala basirin, yàlla na ko julli ci kaw aji bég la ja nga xam ne jamexa dajale na mboolem ngëneel yi.
Nee na wax naa ne sama lépp ñeel na Yàlla. Te mboolem xeeti cant yépp ba tey dafa ñeel Yàlla. Waaye nag maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy aji bégal ña ko gëm ci aljana ca keroog bis pinc ba. Moo dajale mboolem yiw yi, moo dajale mboolem yu baax yëpp, yu baax yëpp mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax man yëqul wax naa ne kuli sama lépp ñeel na Yàlla. Alhamdu mboolem xeeti cant ya ñeent li la aji sax la ñeel Yàlla. Dégg nga? Ma salaat yi ànd ko jullem ala basirin, Yàlla na ko dott ci kaw aji bégle ja jam xaa kook dajale mboolem ngëneel yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem ngëneel suñu borom yëpp yonent bi làq na ko. Te xoolu ba tey wax naa ne kuli sama lépp ba tey ñeel na allahu Yàlla alkarim ka daa ji tedd. Laxoo ñeel na ko moom dong dong sukkuur yi samay cantuk cër baax da am din gannaaw cantuk xol goo xam ne laa yirim du dog mukk. Nee na ba tey wax naa ne lépp lu bokk ci man rek jox naa ko Yàlla mii karim di allahu, moom mooy ku tedd ki. Lépp jox naa ko man daal, yoruma lenn loo xam ne dama koy téyel sama bopp, lépp dama ko bàyyi sama borom. Gannaaw si nag xéewal yëpp ma defal, may góorgóorlu di ko sant ci samay cër ci jaamu ko, waaye di ko sant samay xol ci waxtu ne, waaye cant goo xam ne waxtu wu ne rek fu ngeen ma fekk rek dama koy def, cant gi du dog mukk. Waaw, duma ko tàmbali léegi jamono ñëw, xat-xataayu jamono ma bàyyi ko, wala neexaayu jamono ñëw ma bàyyi ko, loolu day am ci nit ñi. Waaw, loolu yëpp day am. Nit kuy sant Yàlla ba neexaayu jamono ñëw rek nga bàyyi ko, wala nit kuy sant Yàlla ba naqariwaayu jamono ñëw rek nga bàyyi ko, yooyu yëpp da ngay gis ne day am. Kon yal na Yàlla musal ci rek, bu mu ci mën a doon rek, Yàlla ñu ci Yàlla musal te musal leen ci. Muhammadun Muhammad nabiyuhu moo di yonentoom, arasulu mooy ndaw lu nga xam ne moom la Yàlla yónni ci mboolem mbindeef yi. Minhu bàyyi ko na ci Yàlla, ata dikkalee, ata dikkal na minhu bàyyi ko fa Yàlla bii ci barkeb yonent boobu almuna sama mbébét wasulu ak la ma doon laaj Yàlla. Nee na Muhammad yonent lu bu Yàlla jox xam-xamu nu boo yónni ko ci mboolem mbindeef yi. Li ma doon ñaan suñu borom lépp ñëwal na ma, dikkal na ma la ma doon bébét yëpp ak la ma doon laaj Yàlla dikkal na ma ci barkeb yonent boobu. Moo tax ne Muhammadun Muhammad nabiyuhu moo di yonentoom, a rasulu mooy ndaw li Yàlla yónni ci mboolem mbindeef yi. Ata dikkal na ma minhu bàyyi ko ci Yàlla bi ci barkeb Muhammad moomee almuna sama mbébét wasoolu ak sama paju aajo. Ma da tàllal na lee ñaan ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw te du faatu bi jaahi raaqi ci daraja yéeg ci kaw alburaax jëm asamaani juróom-ñaar. Tàllal na ma maarumtu la nga xam ne doon na ko sàkku bil xal bi ci biir xol ba wa bil awraaxi ak li nga xam ne mooy samay këyit. Mu ne suñu borom mi fee sax te du faatu jox na ma la ma doon sàkku ci sama biir xol, maa loo xam ne sama xol da koo bëggoon. Am na loo xam ne nit ki xolam ci boppam moo koy bëgg, am loo xam ne loxo ma koy bëgg. Moo taxoon nga dégg mu ne malik yamini wa qalbi soxla yaa maliki bila xisaabin bi joodin min ka Yàllahu. Bu dee ñoom mag ñi lañ daan ñaan Yàlla, bu ñu daan ñaan wërsëg dañ naan ko Yàlla, wërsëg bu ñëwee nanga ko teg suñu tenq yi ndax ñi mën ko bokk ak jaamu Yàlla yi. Waaye wërsëg boo ñaanee Yàlla def ko sa xol rek doo ko mën a bokk ak jaamu Yàlla yi. Kon ñoom seen xol Yàlla rek lañ ci daan dugal. Amaa bu dee wërsëg nag ñu ñaan Yàlla mu yem ci seeni tenq yi ndax ñi mën ko bokk nit ñi di leen ko jox. Moo tax mu ne suñu borom mi fee sax te du faatu, moom mi nga xamee ne mooy ki fi sax te du faatu, jox na ma ci darja yonent bi nga xam ne mooy ki yéegoon ci alburaax xotti asmaana juróom-ñaar ñi def ko al isra'u, dégg nga, ak mi'raj. Nee na sama xol nag lam doon wut yëpp di ko sàkku suñu borom jox na ma ko. Waaye ak la nga xam ne dama ko doon bind ci sama këyit di ko def ci anamu ñaan ak tawsul ci barkeb yonent bi suñu borom jox na ma ko. Nafa ani jëriñ na ma anaafi'u Yàlla mu di aji jëriñu ji, fan tafaxtu te jëriñu naa, mooy jëriñu naa ci suñu borom. Waxaadani womat na ma araafi'u Yàlla muy aji yëkkatiku ji tey aji yëkkatiku lu neex tey aji yëkkatiku ko neex, fartafanta ma daal di yëkkatiku. Nee na suñu borom muy aji jëriñu ji, nee na jëriñ na ma ma jëriñu ci moom. Waaye moom mi aji yëkkati ku ko neex ba tey yëkkati na ma ca moom ma daal di yëkkatiku. Waxuñu kéemaan la. Nafaani jëriñ na ma, ñu ne a naafi'u, waaw noonu la tudd, mooy aji jëriñu ji. Ba mu ko defee fantafaxtu ma jëriñu ca moom. Waxaadani womat na ma araafi'u Yàlla muy aji yëkkatiku ji tey aji yëkkatiku ko neex, fartafanta ma daal di yëkkatiku ca moom. Kon Yàlla jëriñ na ko ca moom, yëkkatiku fa moom. Wadaniya sopp na ma, gis nga ba tey moom lay waxaat al wadoodu Yàlla muy soppaakoon bi ba tey wuddan cofeel goo xam ne faaxaa kawe na. Wala yuri nii te du ma gis mukk man koo xamee ne abaab dafa bañ wi faaxaa li nga xam ne moo di dëppoog man. Nee na suñu borom muy soppaakoon bi ab jaamam di ko sopp muy sopp ab jaam. Nee na daf maa sopp ci jëmmam ja sopp koo xam ne maanaam sopput ko kenn, sopp ko kawe. Te nee na képp koo xam ne dafa bañ a dëppoog man, nee na kookoo doo gisanteeg man mukk. Maanaam suñu borom musal na ma ci képp koo xam ne dafa bañ a dëppoog man, maanaam koo xam ne dafay wuuteeg man de suñu borom dana la alag. Xam di yow man xaalafa ni abada. Rumtu dana ma sàkku mi na la si mu bàyyi ko ci buur ba nga xamee ne un saa takk na al umura mboolem mbir yi lil muntaxa mu jëmee ko ci kañ tànn ka masaratan mbég moo xam ne laa ton saa deesi ko takk. Ñene maa ngi sàkku ci suñu borom mi nga xam ne mooy ku moom mboolem mbir yi, maanaam xam na mbir yëpp takk na leen. Xam na lor yi, xam na njëriñ yi. Lor boo gis Yàlla ko wàcce, njëriñ loo gis Yàlla ko wàcce. Kon maa ngi sàkku ci buur bi nga xam ne mooy ki takk mbir yi xam nuñ toll.
Maa ngi sàkku nag mu jëmee ci yonent bi nga xam ne mooy Muntaxa mbég moo xam ne kenn du ko takk, du am fu muy yem. Dégg nga? Xabli la si wajaxtu ma bixtu ila xayri bihi ma la yuadu min ila. Xab na nga may li la si ñeel yonent ba nga xamee ne wajaxtu jëmale naa ma bixtu la jaay naa la ko ila xayri mu jëm ci kurun man bihi ci daraja yonent boobu. Nanga ko may maa loo xamee ne la yuadu deesu ko lim mukk min ila ci li nga xam ne moo di ay xéewal. Yàlla maa ngi lay ñaan na nga may yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne kenn du ko lim ci ay xéewal, maanaam xéewal yoo xam ne kenn du ko lim naan nii la yem, kenn du ko mën a takk. Ndax la ma la jaay yépp dama ko sëril sama bopp ci darajaam ji. Maanaam lépp dama ko jaayanteeg yow, jaay la ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag yonent boobu nga xam ne lépp lu ma la jaay te dootuma ci jotaat mukk, dama ko xaraamal ci sama bopp. Dégg nga? Kooku ci barkeem laa ko defee. Waaw, buñ demee ba séq njaay mi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la amee, maa ngi ko ñaan nga may ko loo xamee ne kenn du ko lim ci ay xéewal. Moo tax ma ne xam na nga may li la si ñeel yonent ba nga xam ne wajaxtu jëmale naa maa bixtu la jaay naa la ko, jëmale naa ko ilaa xayri jëm mu jëm ci kurun man bihi ci barke bi yonent boobu. Nanga ko may nag maa laa yu'adu loo xam ne deesu ko lim mukk min ilaa ci ay xéewal. Kon xasida googu mooy xasida gi sëriñ bi tënkee wa yaa balaahu ila an yutima nuuruhu. Xaa googu mujj mooy xab li la ci wajaxtu ma bixtu ila xayri bihi maa laa yu'adu min ilaa. Kon ba tey dañuy dugg rek, ba tey mi ngi ci suuratu Tawba di ci seete yenn ci yenn ay yi. Kon mu indiwaat beneen xasida koo xam ne da ko tuddee wa kalimatullahi hiya al-ulya. Ba tey moom it ci suuratu Tawba la nekk. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, buur bay aji yërëm ku soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku soob ci àlaxira. Wa kalimatullahi, baatab Yàlla bi, hiya moom al-ulya aji kawe la. Mooy baat bi di laa ilaaha illallaah fu mu toll maanaam day jëm ci kaw rek, day féete kaw. Su ko defee nag baat bi nga xam ne mooy baatab kufru muy ak weddi Yàlla day gën di suufi rek. Moo tax dëgg ñaareel fu mu fekk neen rek, neen lu mu fay yàgg-yàgg bu fa dëgg demee rek day mel ni neen mosut faa nekk. Bal naqsu bila alal baatili fa yadmaquhu fa isa wa saahiqun walakumul waylu mimma tasifuna la alquran wax. Moom nga yàgg dégg Sëriñ Muntaxa lépp mooy yitteem kalimatullahi hiyal ulya, mooy fexe baatab Yàlla bi rek heure bu ne muy gën di yëkkati ko, mooy liggéey bu mu laal suuf te loolu fi sëriñ bi bàyyi. Kon mu ngi nii wa kalimatullahi hiyal ulya, liggéey bi kon bu mu laal suuf. Ñoo ngi ñaan suñu borom kon Yàlla bu mu laalee suuf ci ñun te bu mu laalee suuf itam ci yéen bi jaay siidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël waawa wa kalimatullahi hiyal ulya ne wala lainu wal asa wal kadaru li xayri umri wa nafaha al qadaru. Wala daduna al lainu ko ñu rëbb ko wal asa ak lépp luy lor wal kadaru ak nax-nax yi li xayri umri jëm ci fudut sama dund. Wa nafaha te dàq na leen sax al qadaru Yàlla muy aji dogal ji muy dogalu Yàlla yi. Nee na dëddu na Iblis laxnatullahi alayhi mooy ki Yàlla rëbb ak lépp luy lor ak nëx-nëxi jamono, maanaam daal mucc naa ci sama dund ci Iblis ak lor ak nëx-nëx yi. Ndax dogali suñu borom yi ci boppam ñoo namutu dogal genn lor mu di ma dal wala genn nëx-nëx wala Iblis ci boppam luru dàq na ko. Kon dogalug Yàlla yi ci boppam moo koy dàqal Iblis ak lépp luy lor ak nëx-nëxi àdduna. Moo tax mi ne dëddu na ka ñu rëbb ko ak lépp luy lor ak nëx-nëx jëm ci fudul sama dund, mooy sama dund mucc naa ci yii. Alkadru al asa ak la aynu wana faaxa te dàq na leen sa alqadru dogalu Yàlla yi nga xam ne dogalu Yàlla yi ñooy dàq lor yeeg nëx-nëx yeeg Iblis laxnatullahi alayhi. Kitaabati sama mbind. Xablu ci lu jiitu ba ma nekkee ca géej ga la daa ahlil kitaab fa ñooñ ahlul kitaab. Ka yow mi badrin dafa mel ni ki bisub Badar maa ne aani te déet di ma jublu min xetaab genn ak yeddaange ci wax ji ma ko wax. Nee na xasid ya ma doon taalif ca biir géej ga ba ma nekkee ca nasaraan sa ahlul kitaab yahud ak nasaraan ña ma ko sequtoon. Nee na comme bisub Badar nam tàngee woon rek xasida yi noonu la mujj tàngee woon ci ñoom. Am na feneen fu mu wax ne lam anani lam atrukal kitaaba mujahidan biha sawil itaaba lama tatil wa bàyyi kullu kafirin in lam yatubu lil ilahi alxaafiri waaye lakin afawtu an jami anasi li wàcci baaxin muhlikal xanaasi. Nee na ba ma nekkee ci géej ga am na ci diir boo xam ne su ma bàyyiwutoon mbind mi rek ñoom ñëpp dañuñu dee ci feebaru mbas ñoom nasaraan si. Waaye nag damaa mujj jéggal leen, baxal leen, noppal sama bopp tuuti ngir xam naa ne man awma seytaane, Yàlla alag na sama seytaane. Kon xasida yi ci boppam ni nga xamee ne Badar noonu la métti woon jullit ñi lu ñuy néew néew duma ñi nga xam ne ñooy yéefir Makki ak lu ñuy bëri bëri, mbindam sëriñ bi noonu la doon duma ahlul kitaab mooy ñu yóbboon sëriñ bi ca géej ga. Kon mu ngi noonu xasida ak géej gi ñoo taxawee Badar, xare Badar. Moo tax boo koy jàng dafa mel ni da nga teewee Badar. Moo tax mu ne sama mbind ya ma doon def ca géej ga Ca ñamu ko sequtoon muy waa ahlu kitaab, yahut ak nasaraan, nee na dafa mel ni kii bisu Badar ba nam tàngee woon, noonu la tàngee woon ci nasaraan si. Waaw, te wax gi ma ko wax nag, genn yeddaange du ma ci fekk, ndax nii la ma ko Yàlla defalee. Lam yéen xuni du ma jublu mu koy inde sawil madafi fa borom joñ waaye borom kënu ya. Ila jasaullahi lu dul payorug Yàlla sil manafi moom muy borom njëriñ yi. Nee na ba ma nekkee ci ñi nga xam ne dañoo defoon ay arme, ñoom ñëpp dañoo téyoon ay arme, ay ngàndaay, ba tey nasaraan bi lañ wax. Mu ne foofu kon man yoruma foon ngàndaay, lu dul xalima rek laa yoroon ak kayit yu may bindee. Moo tax payorug Yàlla rek moo ma jublu, payorug Yàlla mi nga xam mooy borom njëriñ yi, moom rek moo fa jublu. Ba ma nekkee ci ñi nga xam ne dañoo yoroon ay ngàndaay, ay kënu, ay jumtuwaay yoo xam ne ñoom seeni bëgg-bëgg mooy xalak ma, fexe ba ray ma rek. Man na xalim rek laa yoroon ak daa ak kayit yi may bindee. Moo tax dara jublu ma ba ma nekkee fa ñoom lu dul payorug Yàlla. Waxtu wu ne rek suñu borom may tëbbu ay njëriñam ak payoram. Moo tax mu ne lam yéen wuni jubluwul ma mukk. Hende sawil ma daan fee fa borom kënuña ilaa jasaullahi lu dul payorug Yàlla sil manaafi moom muy borom njëriñ yi. Mada tàllal na liye ñeen ma al mumitu Yàlla muy aji faat ku ko neex. Maa ax naa ni loo xam ne dana ma doylu loo ca moom ani silaahi walis may yore ngàndaay. Wa adda ah dañoo xasaf xam si gi mooy wa adda leeral na jënaani sama xol. Sunu borom mi aji faat ku ko neex. Bu ko neexoon de jox ma ngàndaay goo xam ne dama koy téye faat ca noonu yëpp. Waaw, bu ko neexoon dama yor ngàndaay goo xam ne bu ma ko dóoree noonu yëpp danañ faatu, wala mu jox ma siru boo xam ne moo ko waxee noonu yëpp faatu. Waaye Yàlla nee na ma dee rek loolu jarul ko sa digganteeg ñoom. Waaw, fexal doylu ci man rek, wakkilu ci man. Waaw, danaa la defal loo xam ne du jar ngay yor benn ngàndaay. Moo tax ne suñu borom muy aji faat ku ko neex. Bu neexoon Yàlla sax mu faat noonu yëpp, sëñ bi dëppaan ñib siwaat. Waaye déedéet, loolu du ndam ba tey. Waaw, loolu du ndam. Loolu du ndam. Kon dañuy wax naan moom kat dafa am lu mu jàng wala luñ ko xamal loo xam ne bu ko waxee mucc seen biir. Waaye sëñ bi dafa bàyyi woon boppam Yàlla rek. Moom Yàlla moo koy joñal, Yàlla moo koy ñoddil. Kon Yàlla muy aji faat ku ko neex moo ma jox loo xam ne dana ma doy sëkk wala si ma yore ngàndaay. Kon ngàndaay nekkutoon ci loxoy sëriñ bi lu dul xalima ak daxam ji ak këyitam gi. Waaye suñu borom moomee moo leeral samam xol ba nga xam ne lépp luy lëndëm suñu borom génn na ci, ndax borom xol bu lëndëm rek moom la ñuy def dara muy fay wante te sëriñ bi nag su fekkoon ne fayu na konoon la mu bëgg ci tukki bi dëgg-dëgg du ko am. Moo tax kon Yàlla moo leeral xolam bi. Xaajat yëngal na xasaayid yi samay xasaayid xuluuba jundi xoli malaayika ya muxsil kafoori ña di aji gàccal way weddi Yàlla ña wal kitaabu te téeréem bii di alquran hen di nekk na fi man. Nee na samay xasaayid yi day gësam, day tooyal xoli malaayika yi. Te nag waxtu wu may bind muy tooyal xoli malaayika yi, noon yi heure bu ne ñu ngi gën di am gàcc. Kon sëriñ bi mbindam ci lay noon yi di amee gàcc, waaye ci lay malaayika yi di bégee. Seen xol yi ci la ñuy bëng ne ñi nga xam ne da ngay gis murit boo xam ne day jékki-jékki rek dégg jàng yu neex ci Hizbut Tarqiyyah yi, mu mel ni xolam dafa bég, mu jël xaalisam joxe wala mu daanu tudd ko yëg. Loolu yëpp la ko war mooy leer gu nekk ci xasida yi. Kon malaayika yi ñoo koy def, waxuma la nit. Malaaka buy daanu kon wax loolu du fi bàyyi nit. Te malaaka jëmmi leer la, xasida leer la. Kon nag xasida kum yëngul rek mooy kooku leer nekkul ci yow. Moo tax mu ne sama mbind dafa yëngal xoli malaayika yi, waaye ni mu leen di yëngale noonu lay gàccalee yéeféer ñi, da leen di rey ca sansa, dégg nga? Waaw. Moo tax mu ne haajat yëngal na xasaayid yi samay xasaayid xulooba jundi xoli soldaar Yàlla muy malaayika yi muxsil kofoori, waaye mbir moom muy aji gàccal way weddi ña. Wal kitaabu te téere suñu borom bi di alquran hindi mi ngi fi man, mooy fu mu mën a nekk rek maa ngi ànd ak alquran. Jamono ju nekk rek maa ngi ak alquran. Waxtu wu ne rek hindi la waxut illa yede. Waxtu wu ne samay dëkk fu ngeen mën a dem rek fekk fa alquran, te loolu yëpp moo ko fa jëmbat, moo ko fa ji, mu meññi fa. Noonu la xasaayid yi amee doole. Lu yëngal xol yi malaayika yi moom di gàccal yéeféer ñi, te foo koy jàngee fu ne rek bu fa ay yéeféer nekkee ca sansa nga raafal leen. Bu dee xasida géej gi la, foo leen di jàngee rek yaa ngi rey yéeféer ñi, waaye yaa ngi bégloo mboolem lu baax malaayika yeeg yonent bi yeeg yonent bi jiitu ci ñoom ñëpp, waaye yaa ngi gàccal yéeféer ñi. Tansilu sil jalaali wal ikraami daa hidaaya qaada li marami. Tansilu sil jalaali, alquraanuk Yàlla muy borom màgg, wal ikraami ak terale gi. Daxa ba max na hidaaya samay noon. Qaada wo mat na lii indil ma maraami sama càkkutéef. Alquraanu Yàlla muy borom màgg gi ak terale, kooku mooy tansil. Da nga jàngate alquran he mim tansilul kitab, dafa am ay tanu sulaat. Mu ne nag alquran Yàlla muy borom màgg tey borom terale. Yàlla moo nga xam ne mooy ku màgg tey borom terale. Alquran bi mooy téere bii di alquran. Mboolem ñi ma noonu woon ñëpp alquran moo leen bëmax ñi daanu. Bëmax ñi daanu nekk na mooy yow mi jël sa loxo rek bëmax diw mu daanu, déedéet. Boo ko doog loolu. Ah, bëmax sa noon mooy noon bu dem ba tëli, mooy mënatut ci yow dara, dara amatut ci yow benn kattan. Waaw, te mujj waaye mooy mujj gu ñaaw lay am, mujj gu ñaaw a ñaaw. Kooku mooy danga hedaya, mooy noon yi nga xam ne moom sa noon yi nga xam ne moom safara rek mooy seen dëkkuwaay. Waaw, loolu la ñuy wax daxa hedaya, maanaam Moo bëmax samay noon. Kon alquran moo ko bëmaxal ay noonam yëpp ñu tàbbi safara. Waaye lu may wut yëpp di ko bëgg di ko càkku, alquran moom koy dil. Ana la ni may na ma allahu Yàlla la daa taqaru bi fa sama tumuranke bi. Maa loo xamee ne xaada moo wommat xayral qurra bi ngën ci ak jaamu Yàlla li xayaati jëmee ko ci sama dund. Sun borom may na ma ba ma nekkee ca géej ga, nekk ca biit ahlul kitaab, tumuranke fa lool. May na ma loo xam ne moo ma indil ci sama dund ngën ci ak jaamu Yàlla. Nga xam ne jaamu Yàlla yee ca gën la ma ko indil mooy la ma Yàlla may ba ma nekkee ca tumuranke ba. Loole nag moo ma indil ngën ci ak jaamu Yàlla ci waxtu ni ci sama dund. Laq na ni sanama xablu ci li jiitu moom Yàlla lisaanal arabi làmmiñu arab muy leer ga. La dal jasaa'iri fa iili maa yomba ya. Annabiyu kan moo la ko so? Moo la ko sax annabiyu kañu soloo ko ala Arabi kay ko jug arab. Nee na sanama ba ma nekkee ci géej gi ci ahlul kitab làmmiñu arab ba ma nekkee ci ili maa yomb ya jasira mooy barab boo xam ne ndox ko wër. Ni ki Ndakaaru gis nga ni ko ndox wëree, loolu jasira lañ koy wax. Dégg nga? Mooy jamxo bi mooy jasair, mooy jamxo jasira. Nee na yonent bi nga xam ne Yàlla def na ne arab la ba noppi nag arab yëpp moo ci gën te jiitu ca. Nee na ba ma nekkee ci géej ga la ma sa làmmiñu arab. Ndaw kuy dégg arab kon la ilaha illallah. Yonent bi nga xam ne mooy jëmmi arab dëgg-dëgg, bu ñu arab mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi nee ne ki ma sa làmmiñu arab leer ga ca nekk ma di ko wax man ci bind loo xamee ni ki juddu arab namp ci arab sax manut ko. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam kum sax arab xam nga ne da nga dégg arab nag. Laqiyani llahu bila imata wala tasalsulin wala samata. Laqiyani mooy dajale na mag moom allahu Yàlla bila imata ci lurut ak faatu wala tasalsulin wala ak rëngi-rëngi wala samata wala ak ndokk. Nee na suñu borom mi nga xam ne moom la bàyyi woon Sénégal, moom la àndatoon ba may dem, moom la fekkaat ci géej ga. Sëriñ bi de mënoon naa dem ñi indi jëmmi kese ñi ne diw kat faatu na. Waaye Yàlla la àndatoon, Yàlla fekk ci géej ga. Ba muy ñëwaat itam wane ne kon Yàlla la dajee waat Sénégal gi mu bàyyi koon. Kon kooku dajeeg nag borom te noon yi faatuñ ko. Waaye benn rëngi-rëngi amut ci. Waaw, benn problème ak rëngi-rëngi ak xew-xew ak tiis-tiis amut ci. Dégg nga delloosi gi ñu ko delloosi. Koo xam ne biñ koy delloosi dafa wuuteeg bañ koy yóbbu. Bañ koy delloosi dañ ko doon escorté. Ñoom ñëpp dañoo mujj yéem sëriñ bi bañ koy delloosi rek. Waaye itam ndokk amut ci. Samaata mooy ndokk noon boo xam ne dañ koy ndokk. Xam nga sëriñ bu faatoo da ngay dégg ñu ne ndokk ndokk, xam nañ dana faatu. Ak bëri ci nit ñi ndokk, ak bëri ci nit ñi même rek ci biir jullit ñi da ci bëri. Sëriñ bi tey fu ne ba dasoon ci géej gi rek, wallahi da nga gis jullit ñu koy ndokk. Te moo ne sax da nga leen di tuddee ay nit Yàlla. Da nga leen di tuddee ay nit Yàlla. Kon Yàlla dajale na mag moom te faatuhuma, benn problème amul ci, benn rëng-rëngi wala ku may ndokk. Yàlla Yàlla musal ñu ci ndokk ndokk yi. Ajaaba nii nangul na ma sama ñaan. Bi ma nangu goo xam ne nafa dàq na daaya samay noon waqaada wo mat na lii jëmee ci man nusrata wituwaar muy ndimbal wala hadaya ak li nga xam ne moo di ay hadiya. Nee ne suñu borom wuyul na ma mooy nangul na ma nangu goo xam ne samay noon yëpp dañoo mujj daw. La ma doon ñaan Yàlla mooy musal ma samay noon, Yàlla nangul na ma nga xam ne samay noon yëpp dañoo mujj daw. Yàlla womatal ma seen kaw victoire. Victoire mooy koo xam ne mbër moo xam ne dafa daan ay mbër yu bari. Benn mbër mooy Sëñ Tuubaa daan mbër yu bari. Wa qaadali nusrata wal hadaya. Suñ borom womatal na victoire ak ay hadiya, ay cadeau, ay may. Xibaatu man may ak Yàlla mi nga xam ne jàlla jomb na moom Yàlla an ne taadudi walis muy am limite. Xalladat saxalal na dàkk lii ñeel ma barakati samay barke wa madadi ak sama tëbbu xéewal. Nee na may suñ borom mi nga xam ne moom Yàlla jomb na walis kenn du ko lim. Yàlla kenn du ko lim naan fii la dalee fii la yem wala jamono dana ñëw fii la yem. Déedéet, kooku dafa jomb ci Yàlla. Yàlla amul fu mu tàmbali, amul fu mu yem. Mayam yi itam yi muy jox ay jaam amul fu muy tàmbali, amul fu muy yem. Nee na mayam yooyu nag moo ma saxalal sama barke, maanaam barke bi nekk ci man ak xéewal yi nekk ci man te du jeex mukk, mooy may suñu borom yor mu saxal ci man rek. Xëdd yi lay wax ba léegi. Xëddiyati samay may sax saxati dàq na alxanaasa njettaakoon ba muy nëbbuwaakoon ba. Wa rafaat te yëkkati na li rabbina ñeel sunu borom aljinaasa xeetale gi may xeetale jëmee ci moom. Nee na samay hëddiya mooy may yi bay ko ci Yàlla mu defal ma ko, moo ma dàqal Iblis ba mu mucc ci moom. Iblis waxoon naa la xannaas mooy koo xam ne mënoo gis jëmm ja, waaye Yàlla may na ko muy dox sa xol di dox sa deret. Dégg nga bu ngi noonu, kooku mooy xanaas. Waaye boo musloo ci Yàlla sunu borom musal la ci moom, ndax turu Yàlla rek la ragal comme bala fetal boo koy dóor. Waaye jinaas yi may xeetale jëmee ci sunu borom Yàlla yëkkati na ko, mooy nangu na ko. Loolu mooy ñaari yëqin yi na ma la ko waxoon, ñaari yëqin yi bii de fekk waqaa gi de tekki al am nu bi firi sécurité. Loolu mooy jinaas. Bari na ci xasida yi ñaari baat yoo xam ne dañuy bokk nu ñu leen bindee ak ni ñu leen maska yépp, waaye dañuy wutee max naa ci firi. Loolu mooy jinaas. Nee na sunu borom nangu na ko, loolu da koo bëgg lool mook lu soo malayel sam. Yaquudu dana womat li jëme ci man asamadu Yàlla muy kilifa gu ñëpp jëmale aji te jublu aj jëm ci kenn.
Wal haadi tey aji gindee ji. Al amin ka nga xam ne wala al amin ka nga xam ne wal haadi ak aji gindee ji al amin ka nga xam ne mooy ku ñu wóolu ko. Wasaabitu te aji saxlaa al amin doon ku ñu wóolu xaqan ca dëgg-dëgg laa yemin ci lu dul benn ak fen. Sun borom mi samadu ku ñëpp jëmale aajo te jublu aj jëm ci kenn. Ak yonent bi nga xam ne mooy al haadil amin, mooy koo xam ne day gindee, Yàlla may na ko muy gindee. Dégg nga, muy hidayatul irsaad nag lañ ko defal, waaye defañ luñ ko hidayatu tawfiq. Hidayatu tawfiq moom ci Yàlla rek la. Innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasaaw wa inna la hadi lazina amanu ila siratin mustaqim. Kon kooku Yàlla rek ci la nekk. Waaye sëriñ bi itam suñu borom da ko may mu doon al amin, mu doon ku wóor. Ni maye yonent mu doon ku wóor, may ko Jibril mu doon ku wóor, sëriñ bi itam noonu la ko Yàlla mayee mu doon al amin. Kon loolu bu koy nettali day sant borom ci xéewal gu màgg màgg mu defal ko. Kon yaqudu na womatal li jëmee ci man as-samadu, Yàlla muy kilifa gu ñëpp jëmale ay aajo te jublu aji jëm ci kenn, wala haadi ak aji ginde ji, al amin kay aji wóor, mooy ka nga xam ne mooy ku wóor. Wasaabitu aji saxla al amin ka du doon ku ñu wóolu, dégg nga, xaqan ca dëgg-dëgg laa yemin ci lurut ak fen. Suñu borom daal waxtu wu ne def may womatal ma doon koo xam ne waxtu wu ne damay doon ku ñu wóolu, doon ku am sécurité ci waxtu wu ne. Loolu mooy yaquuduli samadu wala haadil amin wa saabitul amin xaqan laa yemin. Kon Yàlla ci boppam moo may defal saabitul amin, te loolu nag xaqan laa yemin dëgg la goo xam ne fen amul ci, nekku dama ko wax ngir di fen ak yu mel noonu. Akarami teral na ma allahu Yàlla bi kaw ni sikiri nekkuk téeréem bii di alquran maxee di ànd ak man bila salabin ci lurut nanguwaat, ci lurut rinki, waa xayri makri wala ci lurut ak pexe. Yàlla ma teralee baaxee ma alquran, foo ma fekk maa ngi ànd ak moom. Yàlla ci sama loxo la ko teg te man rek la ci wóolu te dootu ko jëlaat mukk. Waaye itam joxun ma ko ngir pexel ma ci benn pexe àndut ci te dootu ko jëlaat. Xuttu womat naa lil muntaxa jëmee ci kañu tànn ko bila taqaruru ci lurut ak waru durara xidmatin ay wurusu liggéey xamat yoo xamee ne danañu xaare an xarari walis li nga xamee ne moo di saytaane, moo di ak waru rek mooy saytaane. Nee na womat naa jëmee ci kañu tànn ka ci lurut ak waru ay liggéey yoo xamee ne dañoo mel ni ay wurusu ngalan, nu ñuy rafetee liggéey bi noonu la rafetee ci ay julli ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne julli yooyu ak tagg yi képp ku koy jàng da nga mucc ci iblis laxnatullahi alayhi. Moo tax mu ne xuttu womat naa lil muntaxa jëmee ci kañu tànn ka bila taqaruri ci lurut ak waru. Nekk loo xam ne dama ko wax ngir waru, déedéet, waru amul ci de. Durara xidmatin ay wurusu ngalan yoo xam ne ak liggéey la boo xam ne xamat dana xaare an xarri waris ak waru. Xasida yi daal kon ku ci jàppandiku ne doo waru, ndax sëriñ bi ko jëmee ci yonent bi waruwut ca. Nam ko jëmee ci yonent bi la ko Yàlla nangule, yonent bi nangul ko ko, kon ku koy jàng itam doo waru mukk. Aniya baa saabitul aminu wan qaada li tasbiitu wa taaminu. Baaxa jaay na aniya jëlee ci man, baaxa jaay na aniya ci man asaabitu aji sax ji al amin kada kuñ wóolu. Wan qaada womat na li jëmee ci man a tasbiitu sax ga wa taaminu ak sécurité. Ne ne yonent bi nga xam ne bokk na ci turam ya mooy asaabitul amin, mooy koo xam ne li ko Yàlla gàll du ko wàcc mukk, da ci sax. Ne ne dafa am lu ma jaay, kenn amul njëg gi, man rek ma am njëg gi jënd ko. Te loolu mooy tukki géej gi rek. Bu demee ba sax alirut benn yoon ci digg moom noonu ak lu may yëg métit métit, loolu rek ci la mos di nekk, mos tu deltu gannaaw. Bëgg nañ koo rey, bëgg nañ koo tëj, ba mujj ñi xalaat benn solution képp moo yóbbu ko ci tukki bu sëri ba. Suñ borom may ko fa sécurité. Kon baaxa jaay na aniye ci man asaabitu aji sax ja al amin ka du kuñ wóolu ka. Wan xaadate woo mat na li jëmee ci man a tasbitu sax ga wa taaminu ak sécurité. Laa yentahi du jublu mukk xanaa un lenn luy coona li umri di ñëw ci sama dund. Wan xaada womatu na liy jëm ci man albaqaa u des wal xinaaw ak koom. Nee na li ñuy tuddee coono kooku du jublu mukk sama dund, mooy sama dund mucc naa ci coona. Ndax lii ba mu koy bind booba dem na ci tukki ba ñëw, kon nag mucc na ci coono dëgg-dëgg, dootu ko jublu. Donte ca géej ga moom mi ngi doon yëg coono yëpp, métit yëpp, waaye loolu yëpp ci nattu yi la nekkoon rek. Waaye bi ko Yàlla musulee ci nattu yi, coono yëpp tegeeku na. Waaye sun borom womatal na ma ak des ak li nga xam ne moo di koom, mooy koo xam ne dafay des waxtu wu ne du faatu mukk, ay mbiram di gën di jëm kaw, ay mbiram yëpp di gën di jolli, di gën di leer. Bis bu ne ngay am yëqin ne kii kat dara wóor na jëmm ji nga gisugul rek, waaye lépp mu ngi fi, mooy dara ram du faatu.
Yaquudu li man jaada bi tamliki munsiya ma qasaytu fil muluki. Yaquudu dana womat li jëme ci man. Man Yàlla mi nga xamee ne jaada tabe na ma bi tamliki ci ak moom loo. Ne dana womat jëme ci man. Munsiya ma qasaytu loo xam ne dan ma fàttaloo la ma doon jànkuwanteeg fil muluki ci biir buur ya. Nee na sun boroom subhaanahu wa taala moom mi nga xamee ne mooy tabe ku ko neex moom loo ko dara. Nee na moo may womatal loo xamee ne buur ya ma doon jànkuwante ci seen biir coono yi ak tuumaal yeeg rambaaj yi jaxse yépp tax na ma fàtte ko ngir li may Yàlla di womatal di ma ko jox. Tax na buur ya la ma doon jànkuwante ak ñoom ko xam sëriñ bi yàgg buur yi yàgg nañ koo fitnaal du rek bañ ko yóbbee ci tukki ba. Waaye laataa ñi ko yóbbee ci tukki bi rek buur yi yàgg nañ koy woolu. Dégg nga, sëriñ bi itam yàgg naa yebal ay ndaw ñiy dem ci buur ya. Loolu yëpp yàgg dox ci diggam ak buur yi, ñi di ko sonal di ko fitnaal lu ne ñi di ko def. Waaye nee na loolu yëpp suñu borom musal na ko ci ndax lam ko jox moo tax mu fàtte jànkuwante googu mu doon jànkuwante ak jëmi buur yi. Maa la jengal na ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man xomree sama dund. Maa la jengal na alkaduru nax-nax ya ilaa si waa xomree mu jëm ci furut sama dund. Wa daaw te ba max na ko sax li xëyri naq yi mu jëm ci furut sama wàllu alkaduru xeet alxadru dogalu Yàlla yi. Dogalu Yàlla yi mooy yu neex yi. Nee ne lépp luy xeeti nax-nax sunu borom jengal na ko mu jëm ci furut sama dund. Maanaam daal sama dund mucc naa ci nax-nax yi. Te dogalu Yàlla yu neex yi sax ñooy fekk dogal yu naqari yi dàq leen. Dogal Yàlla yu neex yi ñooy fekk dogal yu naqari yi dàq leen. Muy noonu. Kon wadaahu ba max na ko sax li xëyri naq yi mu jëm ci furut sama wàllu alxadru dogalu Yàlla yu neex yi. Kon Yàlla muy aji dogal ji la nga ca déggee mooy kon la muy dogal ci sëriñ bi rek mooy dogal yu neex, ndax sunu borom musal na ko ci mboolem nëx-nëxi jamono. Yàlla Yàlla musal ñu ci nëx-nëxi jamono. Kon xasida googu ba tey foofu leem ñi war a tàmbali xasida gu tudd wa anna laaha alaamul quyub. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ku ko soob ci àlaxira. Wa kaana tamu doole nekk li ñeel ma bi xadri asamati saatihi ci kàttanu màggaayu jëmmam ja. Moom Yàlla na ma ci doole nekkal bi la makrin ci lurun mu cee ànd ak benn pexe, wala xururin wala ak waru, wala stidraajin wala ak njayal, wala salbin wala nanguwaat muy rinkiwaat abadan faw, wala salbin du caagini ak rinki abadan faw. Wa anna laaha mbir moom Yàlla alaamul xuyub yi mooy ko xamaakoon ñu nëbb yi, mooy lépp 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 la xam, kooku mooy alaamul xuyub. Bu ne doomu aadama xaalim la, mooy dangaa xam tuuti rek am lu la réer, waaye Yàlla alaamul xuyub la, moom amul lum gisut ndax lépp moo ko sàkk ak moom ilam la. Mu ne maa ngi tàmbali ci tur suñu borom Yàlla muy xéewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ko ko soob ci àlaxira. Maa ngi ñaan suñu borom moomee mu nekkal ma ci kàttanu jëmmam ja, maanaam jëmmam ja kàttan la ca nekk mu nekkal ma ca ci waxtu wu ne, te bu ma pexal wala ak waru di ma ca fekk wala ak njeyal di ci am. Te itam bu ma ci nekkalee ba noppi bu mu ko jëlaat muy rinkiwaat ko, te na may nekkal ba faw, ndax Yàlla moom kat ku xam yu fàddu yi la, lépp xam na ko. Kon nag Yàlla mi xam lépp bu ko neexee nekkal Sëñ Tuubaa nekkal goo xam ne mosut koo nekkal kenn te doodu ko mos a nekkal kenn. Mu jël waaw ga tënkee ko waa jaani ilal jinaani laahu bi bishri laa ilaha illa laahu. Waa jaani jublu na ma allahu Yàlla ci jëmmi boppam ji ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana bi bisri laa ilaha illa laahu, ànd ko mbégam laa ilaha illa laahu. Loolu mooy la muy ñaan ci tarjumaan ji wakaana lii fi xadri asamati saati. Kon Yàlla bu la nekkalee da lay jublu, maanaam nga xam ne mbégum laa ilaha illa laa ilaha illa rek moo lay jublu. Loolu mooy lan? Wa in yuridka llaahu bi xayrin fala radda li fadlihi, mooy daal sunu borom dootu dogalati lenn lu lay naqari, lu lay béglu rek. Kon loolu mooy mbégum laa ilaha illallah. Moo tax jëmmi Yàlla ji di allahu moomu jublu ba keroog may tàbbi aljana, waxtu wu ne ci mbégum laa ilaha illallah la may bégal. Maanaam daal laa ilaha illallah mbégte ma ci nekk rek la may bégal, waaye duma wan safaan mukk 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 loo xam ne daf may naqari. Loolu mooy ku Yàlla jublu, ku Yàlla nekkal ci kàttanu jëmmam ja, mooy ba keroog ngay tàbbi aljana mbégum laa ilaha illallah la Yàlla dogal ci yow. Moo tax mu ne waa jaani jublu na ma allahu Yàlla ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana bi bisri laa ilaha illallah ci mbégum laa ilaha illallah. Xaada womat na ilee jëmee ci man allahu Yàlla asmaana damir njëg ga nga xamee ne gu nëbbatu la. Wa inni nii man Sëñ Tuubaa ufa yidu danaa jooyal la jëmee ci Yàlla al umur mboolem mbir yi. Nee na suñu borom womatal na ma njëg goo xam ne dafa nëbbu, mooy kenn da xam njëg ga, dégg nga, danaa tudd baat bi nii rek, waaye njëg gi moom kenn xamul nu mu toll. Yàlla jox na ma ko, mooy lam jaayante woon ak suñu borom, mooy suñu borom jox na ko njëg, waaye waxtu wu ne mbir yëpp dama koy jooyal jëmee ko ci Yàlla. Sëriñ bi moo am tawxid, ku bari tawxid, ku am tawxid mooy Sëriñ Tuubaa. Yëpp dafay xam ne Yàlla rek moom. Moo tax kuy jël sëriñ bi naan Yàlla wala nga naan ko nangam, wala yaa ngi wax loo xam ne xamoo ko.
Xaada womat na ilee jëmee ci man allahu Yàlla asmaana demir njëg goo xam ne gu nëbbu la. Wa inna nii man ufa yu danaa jooyal loxo jëmee ci Yàlla umur li nga xam ne moo di mbiri. Sëñ bi da ngay fekk moo wax ne suñu borom may na ko nangam ba noppi la ko Yàlla may noonu mu dellu jooyalaat ko Yàlla. Nga xam ne moom bañ na ciy fiiñ. Bu ngeen di jàng xasida yu bari bari loolu ngay dégg, Yàlla may na ma nangam, wala mu wax loo xam ne yow mi ko xamul sax dana la jaaxal, waaye da koy delluwaat ci Yàlla. Du tee may la bu ko Yàlla may, mais day wax ne Yàllaa ko moom. Mu ngi noonu. Kon ñoom noonu lañ xamee seen borom subhaanahu wa taala.